Xam mi rukon, moo xam mi sujjóot, moo xam li nga xam ne moom la ñuy jàng ca biir, moo xam sàbbaal ya, moo xam sàbbaal ya, moo xam kàbbar yi. Dalil yi leen lu ci ne, soo demee ci alxuraan, ñun dañ koy indi ba mu mat, amul lenn luñ ciy bàyyi. Maanaam su ngeen demee ci, am na chaîne bu ñuy wax Nihma TV, am na ci Facebook bi, am na ci YouTube bi, ngeen xool vidéo 27, ku ci dem, maanaam ci julli lay wax, bépp dalil bu aju ci julli, lépp luñ ciy def nag, lu ci wér lépp, indi nañ preuve bi ci alquran, ba ci tartiibu julli ca boppam, ci ni nga xam ne noonu la tëdde, muy taxaw, rukon, sujjóot ak julli fa mu yem ak lenn lu ci ne.
Moo dinañ dem Nehma TV, mais dimbale ma ci tontu bi yow fii man ma dégg ko.
Waaw, non, moom laa doon tontu nii. Non, loolu dafa bari loolu. Loolu dafa bari.
Indil ma dalil bi ci alxuraan ni ngay jullee.
Non, dafa bari, moom laa la wax. Ça veut dire que maanaam lépp looy def, taxaw bi ci boppam, la ngay jàng ca biir, maanaam sàbbaal yi, rukon ba, kàbbar, sujjóot, lenn lu ci ne dafa am ay dalilam ci biir alquran. Loolu laa lay wax quoi. Loolu dafa bari, su ma ci bëggee nekk damay taxaw, benn bu ci ne ma indil la, benn bu ci ne ma indil la.
Wa maa ya'lamu taawiluhu ilallahi, ci alxuraan la nekk.
Waaw, surat 3 verset 7.
Mooy alxuraan kenn xamu ko ku dul yàlla, wala fi tekkiwul loolu?
Waaw, dane yàlla dane alxuraan kenn xamut taawil bi ku dul moom yàlla. Xam nga loolu yàggul sax, maa ngi ci bi amee benn débat ma def, waa ji da koo indi ba pare mu teg ci war raasixuuna fil ilmi. Ma ne ko war raasixuuna fil ilmi ñaari wax yu tàqalikoo lañ. Yàlla dane kenn xamul taawil bi ku dul moom. May leen moom mi xam taawil bi nag, moom moo koy taawilal boppam. Maanaam alxuraan nekkul lu nit di taawil, di comme ñëw indi benn aaya ne yàlla lii la ci namm. May leen yàlla li mu namm ci ay aayaam, moom moo koy leeralal boppam. Te loolu damay indi exemple yi ci biir alxuraan, mën naa la cee indil ay exemple.
Man dama tatoué, dafa xaram wala dafa dagan?
Loo def, loo bind?
Dama bind suma yaay Xadijatu.
Ak Xadija, waaw.
Waaw, suma doom bi Xadija la tudd, date anniversaire am. Suma yaay Xadija, date anniversaire am. Léegi lii dafa xaram wala dafa dagan?
Yow lu tax nga def ko?
Bëgg suma doom ak suma yaay.
Ah, yow xamoo ne dafa xaraamam dafa dagan?
Non, yow lay laaj, yaay boroom xam-xam bi, maay ki réer. Dama lay laaj, tatouage dafa xaram wala dafa dagan?
Non, xam nga alxuraan, damay man nag ci alxuraan rek laay wax ah.
Dëgg la, nangul neen la loolu.
Waaw kay, soo demee ci suratu An'am aaya 119, ci biir aaya ba yàlla dafa wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum, faram-fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen. May leen lépp loo xam ne nit day wax ne dafa xaraam, day war mu wane fan la ko yàlla xaraamale.
Dëgg la, Sakho.
Ndax yàlla day wax ci alquran, soo demee ci suratu naxli aaya 116, muy surat 16 aaya 116, day wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba haza xalaalun wa haza xaraamun li taftaru ala allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala allahi alkadiba laa yuflixuun. Yàlla lay wax ne bu leen wax li seen làmmeñ yi di melal ci ay kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal yàlla kàcc duñu réussir. Damay wax ne lépp lu la nit wax ne dafa xaraam, nee ko wan ma ban aaya la yàlla waxee ne dafa xaraam. Ku la mënta wax loolu, bu ko gëm.
Maanaam tatouage daal amul fu mu xaraamee ci alxuraan.
Gisuma ko.
Jërëjëf Cheikh Mbacke Sakho.
Du xam nga Non, bàyyi ma ñëw. Du gis nga suñ
Non, balaa ngay ñëw, dama la bëgg a woon suma cofeel ak kontaante ci yow, wan la ne mboolem sëriñ ci àddina yow yaa ma ci gënal, yow lay topp. Waaye yow.
Xaaral ma ñëw.
Ñëwal.
Xam nga soo ñëwee fii, soo ñëwee fii suñ dëkk yi, suñ maire yi fii dañ daan njamu.
Waxal lu la neex. Dëgg la.
Maa njamu boobu ak lii lu ko wuutale?
Dara utelewu leen, Sakho.
Xam nga problème bi fan la, xam nga problème bi fan la nekk? Lii dafa nekk système bu bees ci ñun suñu dëkk yi wala ci Occident.
Dëgg la.
Nga dem ci yenn barab yi mu nekkoon seeni cosaan, soo demee ci îles yi nekk ci Pacifique bi, ñoom loolu seeni aada la, xeetu jam yooyu dañ koy def nii.
Di ko def seen yaram yi, góor ñi.
Billaay yaa am xam-xam. Ak ñaas yi, ñaas, ñaas.
Ñaas yi ñuy def, soo ñëwee fii suñ dëkk yi, ñoo ñun suñ maam yi da nga daan gis dañ daan jamu seen gémmiñ yi nii.
Ak fuddën.
Waaw, non, fu doon sax xam nga loo xam ne day dëñaat la.
Billaay yaa am xam-xam.
Waaw, waaye loolu moom amul benn nit bu mën a wax ne dafa xaraam.
Mais cheveux nag, takk cheveux naturel dafa xaram wala dafa dagan? Takk cheveux naturel. Billaay yaa am xam-xam. Réew mi fii amoo fi morom. Képp koo xam ne bëgg na wax ci yow rek na ñëw ma invité ko.
Non, du non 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 maanaam maanaam Non, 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 du
Du tey de, mais beneen yoon. Fii yow rek yaa fi ne. Lu la neex waxal, lu la naqari bu ko fi wax.
Non, non.
Waaw.
Non, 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 du problème mu xam-xam. Maanaam ma damay wax ne diine dafa yomb.
Dëgg la. Baal ma rek, ñëwal ma ci, ñëwal ma ci greffage, takk greffage cheveux naturel.
Lu la waay di wax. Waaw, foofu laay ñëw.
Waaw.
Lu la waay wax ne dafa xaraam, na la jox preuve.
Mu jeex.
Gis nga diine, xam nga lu cay jëriñe? Gëm Yàlla tey jëf lu baax.
Laa ilaha illallah.
Inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdaws nuzula.
Cum.
Gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, àjjanaay firdaws mooy nekk seen wàccuwaay.
Laa ilaha illallah. Alquran a ko wax de sax.
Waaw, may leen Yàlla li ñuy wax jawhar comme li nit ñi di gis. Maanaam loolu bokkut ak mbir yi. Mbir mi yow gëmal Yàlla gëm gu wér tey jëf lu baax.
Dëgg.
Loo xam ne yow da nga koy teg, soo paree dindiwaat ko, loolu ku la wax ne dafa xaraam, fu mu koy teg?
Mu jeex tak. Kon kay xale yu jigéen ñi su dégg ngeen cheveux xaraamut de, teg tegg la. Li am importance daal mooy gëm leen Yàlla te di ko jaamu, bu ngeen dee dem àjjana.
Tey jëf lu baax.
Mu jeex tàkk.
Maanaam xam nga beneen dafa am benn affaire bu am. Maanaam diine niñ koy jàngalee, dama koy wax fu ne, yàgg naa ko wax depuis des années, may leen dañ koo diisal xeetu diisal goo xam ne foo mën a dem da ngay fekk ne nit ñi dañuy dem ba dañuy mujj yokkat ci diine. Te ma ne leen nag lépp lu ngeen ci gis mu compliqué, lépp lu ngeen ci gis mu métti, su ngeen ko toppee ba ca biir, maanaam loxoy nit ngeen fay fekk, du ngeen fa fekk mu bàyyikoo ci Yàlla. Yàlla jàngalewul njàngale yooyu yu métti yooyu, amul leen lu ci bàyyikoo ci Yàlla.
Mais ongle, def sa ongle tamit, xam nga jonse noonu.
Dama lay wax daal lu leer, dama ne la ku la wax ne ongle dafa xaraam wala mu ne la greffage dafa xaraam, waa non, maquillage ba loolu lan moo ci xaraam sax yooyu?
Waaw. Waaw. Wala maquillage.
Xaaral ma ñëw rek. Wala ñu ne la ay tatouage.
Sakho demal.